Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin, xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Yaa himmata cheikh ihdur lana bi hada almahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmam, di leen jéggalu bu baax a baax ci yéex a tàmbali. Alors, xam naa dañuy commencer ci fi ñu yemoon semaine passée, mooy règle numéro 4. Yaakaar naa semaine passée règle numéro 3 la ñu jàngoon ci règle yi nga xamante ne moom mooy qawaidul jarh wa taadil. Waxoon naa leen ne ce sont des règles yoo xamante ne normalement nit ki daf ko war a mokkal comme ni muy mokkalee règle mathématique yi ak règle de calcul yi, parce que dina la aider ci lu bari bari. Tu en as besoin pour automatisme ci li ngay gëstu ak ci li ngay jàng ëllëg, li ngay mën a dajeek ci say lecture. Alors, règle numéro 3 bi ñu jàngoon moom mooy raddu tazkiya bi zahir. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, bàlleel ma ngeen def ma signe, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, c'est bon.
Waaw, ñu koy gis.
D'accord. Donc règle bi ñuy jël tey mooy règle numéro 4, mu ngi tudd irtifaaul jahala la yusbitul adala. Irtifaaul jahala la yusbitul adala. Loolu mooy lan? Dafa am lu ñuy tuddee al jahalatu, mu nekk ñaari xaaj: jahalatul ayni ak jahalatul xaal. Moom la ñuy wax majhulul ayni ak majhulul xaal, xam ngeen ko. Léegi nag, ci biir jahala googu noonu dafa am condition boo xamante ne ni léeg-léeg su amee rek mën nañu wax ne nit ki nekkatul majhul benn côté bi wala beneen côté bi. Par exemple, ñu ne nit ki nekkatul majhulul ayni wala nekkatul majhulul xaal. Alors, bu ñu waxee al irtifaau mooy dañu mbir, danay firi yëkkatiku léeg-léeg ci rifaatu, waaye fii nii li muy firi mooy dañuk mbir, maanaam quelque chose c'est enlevé, c'est détaché de quelque chose. Donc moment bu jaxaalatu bi dañee, ñu ne la zalika la yusbitul adala. Duwut ne dangay wax ne Omar Thiam nekkatul majhul rek, donc automatiquement dafa war a nekk aadil. Loolu amul benn relation de cause à effet seen diggante. Am na ci règle xam-xam yi loo xamante ne dafa am relation de cause à effet, maanaam nit ki bu nekkee nangam, relation de cause à effet mooy effet bi muy def xadisam day nekk nangam. Nit ki bu nekkee nangam, xadis bi muy effet bi muy am mooy xadisam dafay nekk nangam. Par contre, diggante adala ak jaxaala amul relation de cause à effet directement. Kon buñ ne la irtifaaul jahala laa yusbitul adala, mooy yëkkatikul jahala, maanaam dañuk jahalatu ci nit ki, zalika laa yusbitu adalatuhu, du tax ñu ne nit ki aadil la. Tey jii bu fekkee danga maa indil benn raawi boo xamante ne nii dañuy sikk sàkka ne majhul la wala duwul majhul, léegi yow nga dem def say effort ba saxal ne raawi bi duwul majhulul ayni, waxuma majhulul xaal mais majhulul ayni laay wax, nga dem def say effort ba saxal ne raawi bi duwul majhulul ayn, loolu du tax raawi bi nekk aadil automatiquement, maanaam du tax mu nekk quelqu'un d'honorable. Il faut d'abord, tu as besoin nga jaaraat ci des voies et moyens pour saxal adalatoom, pour saxal. Waa Facebook yi ñu ngi laajte son, je sais pas, man maa ngi wax ci kaw de, te sëñ Omar Thiam, yéen a ngi dégg wala? Bu fekkee yéen a ngi dégg, def leen ma signe. J'espère que normalement war ngeen a nekk di dégg. De toute façon yéen dama leen di couper léegi sax, damay waa Facebook yi léegi ma commencé di leen censurer. Donc irtifaawul jaxaala boobu noonu su dañee, du tax nit ki automatiquement mu nekk aadil. Il faut nga soxlawaat pour saxal ne nit ki aadil la. Waaye nag am na benn cas de figure boo xamante ne ni moom Bu jaxaalatu bi dañee rek, automatiquement nit ki dafay nekk aadil. Boobu ban cas de figure la? Bu fekkee xam ngeen ko. Li may wax ni nag cax la, bu fekkee xam ngeen ko rek dimbale leen ma. Moussa wala Aliou wala Lamine, ku fi nekk ci yéen, wala Mat wala Abdoulaye, cas de figure boobu pan la? Cas de figure boo xamante ne moom bu jaxaalatu gi dañee rek ñu ne automatiquement nit ki aadil la.
Mooy jaalatu ayn.
Déedéet, du moom de.
Bu jaalatu bi dañee rek day nekk aadil.
Waaw, maanaam buñ ko xamee rek dafay nekk aadil automatiquement. Bii moom ku ko xam ci yéen rek automatiquement, ku ko xam ci yéen automatiquement validé na exercice bi ñuy def semaine prochaine. Jarul mu koy def.
Est-ce que doo waxtaan?
Naam.
Waxtaan. Daal fekkee kii bi.
Déedéet, du wax daan de, du wax daan de. Ku ko xam rek, ku ko trouvé, automatiquement validé na exercice bi di ñëw, jarul mu koy def. Moom dañ koy exempté. Cas de figure boo xamante ne bu ñu xamee nit ki rek adaalatoom sax na. Allez, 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 góorgóorlu leen waaye bu leen ma rusloo. Xaar leen ma interroger par benn benn. Alors Aliou, yow nga ne wax daan, donc du wax daan.
En fait, waaw, su ma jëlee benn cas.
Ah, expliquer li nga bëgg a wax.
Oui. Non, en fait, parce que du waxtaan, mais le fait que par expérience yi cours yi ma suivre. Mais est-ce que du cas bi saxaaba ñu xamee saxaaba bi automatiquement dafay nekk.
Barakallah, barakallah, trouvé nga ko ayca. Donc ñeneen ñi mën nañ leen a tëb. Donc Aliou trouvé na ko, très bien Aliou. Gis ngeen Omar Thiam, yéen a ngi gis sama élève bu Alminhaj ni ñuy niñ mel léegi, te bi ñuy commencé jàng xamuñu woon dara ci xadis. Yéen ngeen toog foofu ba léegi di nelaw, ñàkk leen a jàngi si rek. Très bien Aliou, jazakallahu xayran. Alors cas de figure bi mooy ci catégorie saxaaba yi, maanaam ci li borom xam-xam yi teg, dès lors que nit ki nee nañu jaxaalatoom dañ na, donc c'est un saxaabi, automatiquement ça entraîne son honorabilité automatique. Aliou, yow bu ñuy defaat exercice semaine prochaine mën nga cee bañ a bokk, c'est exempté pour yow. Donc vous voyez, Moussa de daa mel ni dafa añi woon sëñ wala Mamadou Sarr la. Dinaa leen joxaat yeneen cax yu mel ni nag, il faut ngeen di bàyyi xel léeg-léeg. Souvent ay galgal la, duwul lu ñuy bind clairement, mais ci ni ngay jàngee ngay def ay recoupement pour mën a comprendre. Buñ ne la irtifaul jahala la yusbitul adala, da nga ci maanaam xarina bi sa xel moo na naan illa fi xaali saxaaba. Voilà. Illa fi xaali saxaaba, sauf ci catégorie saxaaba yi wala ci xaalu saxaaba yi. Maanaam nit ki tey ji ñoom selon ñoom borom xam-xam buñ ne nit ki saxaabi la, xamuñu ko, waaye dès lors que ñu xam ko, identifier ko rek, c'est fini, ça entraîne automatiquement son honorabilité. Di lekk nag man wax dëgg Yàlla gëwuma loolu, voilà, gëwuma ko. Waxuma ne dama gëmul ne ñoom loolu lañu wax, waaye li ma gëmul mooy ñu ne nit ki saxaabi la rek automatiquement mu entraîner honorabilité am, sachant que am na ñu daan sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daan ñëw di wax yonent bi ay xibaar yu dul dëgg, ba Alxuraan wàcc ci ñoom: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Kooku noonu yonent bi moo ko yónni woon, mu ñëw jox yonent bi une information, une mauvaise information, pour induire ko en erreur. Qui peut le plus nag peut le moins. Wallahi moom kay macha Allah, je suis très fier de ay jàmbaar lañ de, ay jàmbaar lañ.
Te ay jàngkatu nasaraan ngay gis nii ñoo xamante ne ni nasaraan rek lañ jàng, waaye gis nga léegi ni ñuy kiyee ci diina ci. Di moment que ñoom Omar Thiam ak ñoom Baye An ñi ngi toog fee di xëccoo ay xalifa Yàlla, ñoom boo leen laajee lan mooy règle xadis bu wér, xamuñu ko. Anyway, nañu continuer. Qaala Muhammad Ibnu Yaxya Zuhli, Muhammad Ibnu Yaxya Zuhli wax na ne: iza rawa an il muhaddisi rajulaani irtafaa anhu ismul jahala. Maanaam bu fekkee ne ñaari nit dañoo riwaaya ci benn muhaddis, maanaam ci borom xam-xam xadis buy jàngale xadis, ñu ne kooku irtafaa anhu ismul jahala, maanaam dàkkantalu jahala dafay deñ ci moom. Jahala bi ban xeetu jahala la? Jahala bi di deñ ci moom, ku ko xam ci yéen na ubbi micro. Lamine Farouk, yow mi laaj ci Cheikh Omar. Cheikh Omar mu ngi fi, mu ngi si jàmm, mu ngi si jàmm. Cheikh Omar léegi xam naa jot bi moo bëreetul, waaye dinañ def live ak moom incha Allah. Xaritu Jomaay. Ku xam jaxaala bi ci yéen, ubbi leen seen micro. Aliou wala ñoom Lamine wala Mat. Maanaam ñi ne nit ki bu ñaari nit riwaaya ci moom rek, irtafa anhu ismul jahala, turu jahala dañ la ci moom. Ban xeetu jahala la?
Jahaalatul ayn la nekk.
Jahalatul ayn, très bien, jazakumullahu xayran, macha Allah. Man kontaan naa ci yéen de, kontaan naa ci yéen trop. Sëñ Omar, gis nga ni ma kontaanee ci sama élèves yi ak ni ñuy tontoo. Donc jahalatul ayni la. Dañuy wax ne nit ki dafay des di nekk majhulul ayni tant que ñaari nit wala lu ko ëpp riwaaya wuñ ci moom. Waaye nag am na ay cas d'exception aussi, am na ay cas d'exception. Alxatibul Bagdaadi dafay wax ci téeram bi tudd Alkifaaya fi ilmi riwaaya, ci page numéro 112, mu ne: qultu illa annahu la yusbitu lahu xukmu aladalati bi riwaayatihima anhu. Maanaam ñaari nit, mujaradu ñaari nit riwaaya ci nit ki rek ba nga xamante ne nekkatul majhul, mu ne loolu du tax ñu atte ko atte aadil, maanaam du tax ñu jox ko tampon honorabilité. C'est-à-dire tey jii dañuy wax ne Omar Thiam, bu fekkee ne benn nit kese moo riwaaye ci moom, Omar Thiam majhul la, majhulul ayni la. Il faut que mu am ñaari nit wala lu ko ëpp yu riwaaye ci moom, donc mu am ñaari taalibe wala yu ko ëpp, mu doog a mën a nekk ku ñu xam. Waaye nag même bu amoon junney taalibe, loolu du tax automatiquement ñu àtte ne Omar Thiam ku maandu la, maanaam ku honorable, ku ñu war a jëlee ci moom xadis la. Il faut d'autres facteurs, il faut d'autres facteurs ñu doog ko mën a jox àtte boobu noonu. Loolu mooy règle bi. Donc résumé: irtifaul jahala la yusbitul adala, dañug jaxaala ci nit ki du saxal adala toom. Mooy ne nit ki même bu fekkoon dafa am junney taalibe, du tax lu mu wax ñu ne dëgg la. Lii lan lañ ci mën a jànge? Entre parenthèse, entre parenthèse. Ah, soxna Jaara, maa ngi lay ziar. Bon, xam naa pour inscription yi, bu fekkee ça dépend ci li nga bëgg a jàng. Bu fekkee jigéen ñi, ah, dafa am ay ustaas yu jigéen yu leen di jàngal. Bu fekkee góor ñi la, dafa am ay góor yu leen di jàngal. Man wàllu xadis bi lay jàngale. Léegi ça dépend ci li nga bëgg a jàng rek. Après incha Allah danga ñu koy wax, comme ça ñu xool yaa Seyda bu ñu lay booleel, incha Allahu taala. Alors lii lan lañ ci mën a jàngee? Entre parenthèse, ma ne tey jii ci suñu réew yi dangay gis ñoo xamante ne nii ce qui légitimise leur voix mooy nombre d'adeptes yi ñu am wala nombre de mbooloo yi leen di topp. Wala ci réseaux sociaux yi tey da ngay gis nit koo xamante ne lii légitimer waxam mooy nombre de followers yi mu am. Lii bokkul ci cours bi, ah, parenthèse la. Nombre de followers yi nit ki di am moom mooy légitimer waxam par exemple, wala nombre de vues yi mu am. Ngay gis benn vidéo boo xamante ne wala benn kii boo xamante ne am na nangamu million de vues, automatiquement dafay am soupçon de crédibilité ci ñenn ñi. Wala ngay gis nit koo xamante ne bu taalee live am, nangamu milliers de personnes wala nangamu million de personnes ñoo koy seetaan, automatiquement dafay am soupçon de crédibilité, alors que cela ne veut absolument rien dire.
Nit ki mën na bëri mbooloo ba bu waxee dara wala buy waxtaan wala buy def conférence wala gàmm wala nangam, 1 million yi nit teew, mais loolu du tax nit ki lépp lu mu wax ñi ne dañ koy jox adalatu wala dañ koy jox crédibilité. Umu Taaha, faux compte la bi, faux compte la. Alors nit ki mën na nekk itam moom kenn wala moom ak ay nit ñu néew, te lu mu wax mu nekk lu crédible. Semaine bii nii rek dafa am benn space bu Elon Musk doon def ak Donald Trump ci Twitter. Mais benn space en même temps en direct, y avait 1 million 300 personnes yuy déglu space bi en même temps. Diggante bi ñuy pare, maanaam space bi une heure de temps et quelques la durée, bi ñuy pare y avait 75 millions de personnes yu ko déglu. En moins de 2 heures de temps, y a plus de 200 et quelques millions yu déglu space bi. Mais est-ce que cela veut dire que lépp lu Elon Musk wax wala lépp lu Donald Trump wax ci space boobu dëgg la? C'est pas ça. Alors moo tax il faut ngeen di bàyyi xel ci loolu. Bu leen gis benn téere ñu ne téere bi siiw na, nit ñaa ngi koy waxtaanee fu nekk, ngeen jàpp ne téere bi lu ci nekk dëgg la. Naka noonu bu leen gis benn raawi boo xamante ne ni dafa bëri ay taalibe, diw riwaaye na ci moom, diw riwaaye na ci moom, diw riwaaye na ci moom, nga ne kon lépp lu mu wax dëgg la. Yaa des téere yoo xamante ne ni dañ koy bind, kenn farataalu leen, d'ailleurs kenn du leen tudd, te fee foofu ngay fekk yenn dëgg yoo xamante ne doo ko fekk ci yeneen téere yi. Je vous donne un exemple. Am na benn téere bu nekk fi sama ginnaaw, mu ngi tudd Muruju Zahab, moo nekk ni Muruju Zahab bu Mas'udi. En fait téere bi raar na nga dégg waxtaankat ci diine buy wax ba tudd ko. Bon, surtout ci suñu réew yi en tout cas. Man j'avoue que bi ma juddoo Sénégal ba léegi, benn nit laa mës a dégg ci Sénégal, waxuma ne amul, mais benn nit laa mës a dégg ak sama nopp mu tudd téere bi, mooy Oustaz Barham Diop, ci benn conférence bu mu doon def, bi mu doon wax ci, je crois, tawassul xaw ma, je me rappelle plus. Mais daal benn nit boobu laa mës a dégg Oustaz Barham Diop mu tudd turu téere bi. Mais bu dul loolu mosuma koo dégg. Waxuma ne nag nit ñi xamuñu ko, xam nañu ko. Sénégal fii fees na ay borom xam-xam dell, mais c'est rare nga dégg waxtaankat bu wax ba tudd ko, alors que téere la boo xamante ne ni maanaam di nga fa fekk ay vérité ci histoire yonent bi ak histoire l'islam yoo xamante ne di nga dajalee 1000 téere ci siiw doo ko fa fekk. Mas'udi mu ngi décédé l'an 200 wala 300, 346 de l'hégire, 346 de l'hégire. Mais téere bi c'est excellentissime, foo natt njëriñ ji weesu na ko. Ak uslub bi bindee bii, par exemple, bii téere la bu tudd Tahzibul Asar. Tahzibul Asar, ki ko bind mooy Imaamu Tabari. Imaamu Tabari, da ngay dégg léeg-léeg borom xam-xam yi bu ñuy waxtaan dañ lay tuddal tafsiru Tabari, surtout borom xam-xamu tafsir yi ak borom xam-xamu taarix yi, bu ñuy wax dañuy tudd taarixu Tabari, les chroniques de Tabari. Mais même Tabari bi bind loolu, moom moo bind téere bi aussi, Tahzibul Asar bi. Téere la bu mu def ci six volumes, six tomes. Mais néew na, waxuma ne amul, mais néew na téere bu ko ëpp njëriñ ci wàllu tahzib asaaru xad saxaaba yi ak seen riwaayaat yi. Néew na téere bu am njëriñ bu mel ni moom saraxatan. Waxuma ne amul, mais xaw ma, néew na. Donc daf koy jël par asar, asaaru Abdullah ibnu Abbas, asaaru Seydina Omar, musnadu Seydina Ali, noonu lay def. Ce que cela veut dire mooy dangay gis benn Omar Thiam bu bindee dara, ñëpp danañ ko déglu, ñëpp danañ ko waxtaanee, ñëpp danañ ko topp, alors que li muy wax amul benn once de crédibilité. De l'autre côté, da ngay gis benn Baye Hann boo xamante ne su waxee dara ñu bari duñ ko faale, alors que li muy wax moom mooy dëgg. Loolu dafa war a def ci ñun benn esprit boo xamante ne du ñu nekk ay dof yoo xamante ne nombre de followers yi nit ki di am wala nombre d'adeptes yi nit ki di am dana tax ñu jox ko crédibilité boo xamante ne ni mérité wu ko. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne: unzur li zaatil qawli laa lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jaahili. Xoolal jëmmi wax ji, mais bul xool kii wax, ndax dëgg dañ koy nangu donte bu fekkee ci làmmiñu ab jaahil la jógee de, lu ñu war a nangu la, donte bu fekkee ki ko wax jaahil la, xamul dara.
La parenthèse est fermée, on continue. Sharhu qaida bi mu ne: هذه القاعدة مختصة بارتفاع جهالة العين برواية الراويين عن المحدث بطريقة محفوظة إليهما. Alors kañ lañuy wax ne nit ki jahalatul ayn dañ na ci moom? Mooy bu fekkee ne am na ñaari raawi yu riwaaya ci moom wala lu ko ëpp. Mais je vous pose une question. Dangaa am benn Omar Thiam boo xamante ne ni Aliou ak Lamine dañoo riwaaya ci moom. Ban condition moo war a dajee, condition primaire moo war a dajee pour que Omar Thiam moomu du nekk majhulul ayn? Ban condition primaire moo war a dajee? Allez-y, ubbi leen seen micro, ku xam réponse bi, s'il vous plaît. Ku xam réponse bi mën na ubbi micro, si vous voulez. Yan condition primaire moo war a dajee pour que raawi boobu jahalatul ayn dañ ci moom? Aliou.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bon, question mooy fekkee ñaar ñoo riwaay si moom. Ban condition pour mu bañ a nekk jaxaalatul ayn?
Waaw.
Waaw, ban, en fait pour moi sama compréhension nekkatul.
D'accord, amul benn condition.
C'est deux personnes yu riwaay si.
Amul benn condition selon yow buñ ci war a teg.
En fait, pour mu bañ a nekk jaala, il faut mu am témoignage. Mais si boobaa kii da nekk, bu fekkee deux personnes ñoo riwaay si moom. Donc amul témoignage, waa jaalatu li nekk tul jaalatul ayn.
D'accord, merci. Lamine. Lamine, yaa ngi fi wala? Abdoulaye Mbengue. Aleykum salaam. Ekkati sa baat tuuti, dégguñu la bu baax de.
Sëñ bi.
Naam, ñu ngi lay ziar.
Waaw. Maa ngi fi, waaye ma bàyyi ko taalibe, incha Allah. Dama war a jàpp tuuti, maa ngi déglu das bi, ay dama war yee tuuti.
Baax na, laa baas. Abdoulaye.
Salaamaaleykum. En fait, du fait que ni am na ñaar ñu rapporté ci moom rek. Instant boobu nekkatul majhul ayn.
D'accord, xaaral ma noppal ñeneen ñi, ma je vous donne la réponse et on continue. C'est aussi simple, hein. Maanaam du moment que am na ñaar ñu riwaaye ci moom, à condition que ñoom ñaar ñëpp seen yoon yi ñu riwaaya ci moom mu wér. Aussi simple. Pourtant j'ai lu la phrase, xëy na da ngeen ci bàyyiwul xel. Bi riwaaya bi turuqin mahfuza, maanaam ñaari yoon yi ñu riwaaya jëlee ci moom mu wér. Parce que tey jii boo amee benn Omar Thiam par exemple, Lamine riwaaya ci moom ak Aliou, mais yoonu Aliou bi nekk daif, boobaa Omar Thiam dafay des di nekk majhulul ayn, parce que yoonu Aliou bi dañuy considérer ne wérul. Est-ce que vous comprenez? Donc il faut que ñaari yoon yi ñu riwaaya ci moom mu wér d'abord, mu nekk saxiix d'abord. Mais bu fekkee benn yoon bi saxiix la, beneen yoon bi daif la, du tax ñu mën a wax ne waa ji mu dañ na ci nekk majhulul ayn. Voilà. Mu ne fa inna baad almushtaghilina bil ilmi yazunnuuna anna almuhaddisa ida rawa anhu raawiyaani ahaduhuma min tariqin mahfuz wal axaru min tariqin gayr mahfuz, ay السند إليه ضعيف، يكون بذلك قد روى عنه راويان، فترتفع بذلك جهالة العين، وهذا خطأ شائع، بل هو على هذا النحو لم يروي عنه إلا واحد، ومن ثم لم ترتفع عنه جهالة العين. Maanaam am na ñu jàpp ne dès lors que nga jàpp ne nit ki ñaari nit riwaaye nañ ci moom rek, kon majhulul ayni bi dafay dañ ci moom, mu nekk ku ñu xam. Mais La condition mooy il faut d'abord ñaari yoon yépp mu nekk lu wér, mais bu fekkee benn sanad bi daif la, beneen sanad bi nekk saxiix, kooku dañuy considérer ne dafay des di nekk ku kenn nit kese riwaaya ci moom, et par conséquent il reste toujours majhulul ayn. C'est compris? Donc loolu mooy conséquence bi muy am, dañuy jàpp ne benn kese la, il faut d'abord ñaari wér. Wa qad tartafiu jahalatu al ayni wal xaali ida rawa anhu waxidun faqat. Déglu leen lii nag, c'est d'une importance extrême. Wa qad tartafiu anhu jahalatu al ayni ida rawa anhu waxidun faqat, wa zalika bi an yu'adda lahu man yu'tabaru bihi min ahli al-ilmi aw yazkuru min xaalihi ma yadullu ala annahu qad arafa aynahu wa xaalahu. Maanaam ñu ne la nit ki jahalatul ayn ak jahalatul xaal, mooy majhulul ayn ak majhulul xaal, ñaari xeetu majhul yépp mën na dañ ci moom ci condition que ne kenn kese moo riwaaya ci moom. Imagineel tey jii ma ñëwoon laaj leen ne leen benn nit a ngi nii, kenn nit kese moo riwaaya ci moom, te pourtant du majhulul ayn, du majhulul xaal. Kooku ban xeetu nit, ban cas de figure la en fait, ban cas de figure la? Benn nit a ngi nii, benn nit kese moo riwaaya ci moom, te du majhulul ayn, du majhulul xaal. Ban cas de figure la? Xëy na benn waaye buy doog a dal automatiquement def naa la non, kooku majhulul ayn la, parce que dañoo wax ne majhulul ayni wala majhulul xaal, il faut pour mu dañ, il faut nit ki ñaari nit riwaaye ci moom wala lu ko ëpp. C'est bien la règle, mais exception bi mooy ñoom dañu wax ne lii nag, bon, man am naa ci sama taxaw seetlu, mais nañu jàngale règle bi ñoom bi ñu wax ñoom ba pare. Exception bi mooy bu fekkee ne dafa am koo xamante ne ci boroom xam-xam yi ku ñu considéré ay waxam, ku ko taadil, wala mu wax ci moom loo xamante ne dafay junj ne xam na ko, xam na jëmmam, xam na xaalam. Exemple tey jii, supposons benn nit koo xamante ne kenn amul sikk sàkk ci intégrité am, ci baaxam, ci njubam, ci dëggoom, mu tuddal la kenn nit koo xamante ne moom rek moo ko xam, waaye mu wax ci moom loo xamante ne dafay junj ne xam na ko, xam na jëmmam, xam na xaalam. Donc mën nañ ko jox confiance, on peut, mën nañ ko jox crédibilité ci loolu, selon ñoom li ñu wax, selon ñoom li ñu wax. Léegi man mën naa ci am taxaw seetlu. Voilà, xam nga tey ji par exemple boo amoon ku mel ni benn Omar Thiam, mu ñëw ne la xaddasana Baye An, mais Omar Thiam yow benn haulaay nga, donc Baye An moom dañuy jàpp ne majhulul ayni la jusqu'à ce que nga am keneen ko corroborer sa wax, d'accord? Mais boo amee ku mel ni benn Baye Niass par exemple, wala benn Seydi Hadji Malick, wala benn Serigne Touba, nga xam ne kenn amul sikk saaka ci seen wax, kenn amul sikk saaka ci seen intégrité, ñu ñëw tuddal la benn Baye An boo xamante ne wala benn Omar Thiam boo xamante ne ni kenn xamu ko ku dul ñoom, te ñu wax ci moom loo xamante ne wane na ne ñoom xam nañ ko, dund nañ ak moom, te jëlee nañ ci moom wala déggee nañ ci moom, ba pare wax ci moom ay témoignages yu rafet, ñu ne kon mën nañ ko jox bénéfice de crédibilité, kooka dafay dañ ci majhulul ayn, dañ ci majhulul xaal. Vous comprenez un peu la nuance de l'exception? Bon, sincèrement nag man am naa ci taxaw seetlu, am naa ci taxaw seetlu, parce que bu ñu ubbee buntu bi, damay wax ni xam naa Moussa xam na ko, bu ñu ubbee buntu bi dafay permettre maanaam benn waay boo xamante ne bu Ibnu Xuzayma riwaaya ci moom ñu ne majhulul ayn la, waaye bu Buxaari riwaaya ci moom ñu ne du majhulul ayn. Ce sera une règle à géométrie variable, parce que xëy na yow ki ngay considérer di ko jox crédibilité, di ko considérer boroom xam-xam pour yow, mais keneen ki moom considéré wu ko. Exemple, man waxu Omar Thiam mën na nekk wax ju am valeur ci man, parce que xam naa ne Omar Thiam place bi mu am, mais benn salafiste waxu Omar Thiam tekkiwul dara ci moom, daf koy balayer de revers de la main. Donc bu ñu tëralee règle bi dafay nekk lu xaw a injuste.
Li gën mooy allons ci règle bu njëkk bi, mooy képp ku mu mënti doon, ku moo ku mu dafay des di nekk majhulul ayn ak majhulul xaal tant que benn nit kese moo riwaaya ci moom, point à la ligne. Amaana borom xam-xam bi ngay wax, maanaam man yu'tabaru min ahlil ilmi wala aw yazkuru ma yadullu min xaalihi, nangam ak nangam, amaana kooku il a été induit en erreur par quelqu'un de bonne foi. Imaginez tey benn Ablaye toog, Ablaye Mbeng toog ci commission d'observation lunaire, benn mbay délégué woo ko ne ko weer wi feeñ na ci Caameen Tataguine wala Mbitteyeen Waalo. Ablaye de bonne foi mu répercuté loolu ne benn imam woona ma ca Mbitteyeen Waalo, nee na weer wi feeñ na. Suivez mon regard, li may wax nii, voilà, et toute ressemblance à des événements ayant existé n'est que pure coïncidence. Ablaye répercuté loolu ne benn imam woona ma ci Mbiteyeen Waalo, nee na weer wi feeñ na. Sénégalais yi jëg woor ci loolu wala ñu dog ci loolu, te fekk kooku woo ko présenté wu en tant que imam, kooku du dara, benn waaye la boo xamante ne dafa, c'est un halluciné, xëy na waxul dëgg. Donc vous voyez, bu ñu accepté lii rek, déséquilibre bi muy indi ci jugement yi léeg-léeg te baaxul, baaxul ci kenn. Donc li gën mooy que les règles soient équitables et soient égales pour tous. Maanaam nit ki dafay nekk majhulul ayn tant que benn nit moo riwaaye ci moom, quel que soit xam-xamu nit kooku riwaaye ci moom, quel que soit maqaamam, quel que soit intégrité am, quel que soit poste bi mën a am. Maanaam même si un président de la République ñëw riwaaya la ci kenn nit, tant que moom président boobu moom kenn kese moo wax wax ji, le gars reste majhulul ayn, point à la ligne. Man loolu la sama xel gën a dal, wax dëgg Yàlla. Mais bu dul loolu, bu ñu ubbee buntu bi rek, voilà, salafiste bi mën na ñëw wax ma waxu sëriñam, man waxu sëriñam tekkiwul dara ci man, mais man mën naa ko wax sama waxu sëriñ, moom tamit sama waxu sëriñ tekkiwul dara ci moom. Et bu boobaa chacun prend ce qu'il veut et laisse ce qu'il veut. Boobaa règle bi du juste et que la règle doit être impersonnelle et intemporelle et voilà, égale pour tout le monde. C'est compris? Alors loolu mooy quatrième règle bi. Donc je résume après ma coupé mbokk Facebook yi, mbokk TikTok yi, ñu continuer pour règle numéro 5 bi. Quatrième règle bi mooy irtifaul jahala la yusbitu adala, la yusbitul adala. Je résume le cours. Ñu ne nit ki xamuñu ko, c'est un inconnu. Quand est-ce que quelqu'un est inconnu? Quand bu fekkee kenn nit kese moo riwaaye ci moom, il reste inconnu jusqu'à ce que ñaari nit wala lu ko ëpp riwaaye ci moom. Léegi ñu ne la nag ñaari nit wala lu ko ëpp riwaaye ci nit ki taxul nit kooku noonu ñàkk a nekk inconnu, du am effet automatiquement muy nekk ku fiable wala ku honorable. Maanaam le fait d'être connu ne signifie pas, n'est pas synonyme d'honorabilité ni de fiabilité. Voilà. Léegi ñu ne am na benn exception nag bu am. Exception bi, c'est une exception tacite. C'est la question que je vous avais posée tout à l'heure te Aliou tontu woon ko. Alors léegi nag nit ki dafay des di nekk inconnu même bu fekkee ñaari nit riwaaye nañ ci moom, mais benn yoon bi wérul. Donc condition bi mooy ñi riwaaya ci moom ñoom ñaar ñëpp na seen yoon yi wér. Mais bu fekkee ne am na ñeenti yoon wala juróomi yoon ñi am ci benn bu wérul, boobaa dootul nekkati inconnu parce que yeneen yoon yi dañuy considérer. Cas de figure bi ñuy wax mooy bu fekkee deux kese la, bu dee deux kese la, deux voies, benn bi feebar, boobaa dañuy annuler, dañuy considérer ne benn bi rek moo valable. Mais bu fekkee am na quatre voies par exemple, benn bi feebar, donc on peut prendre ci les trois restants. Voilà, lii mooy résumé règle bi. Donc je vais couper les amis du Facebook et de TikTok et après on va continuer avec vous sur la règle numéro 5. Quant à vous, je vous donne rendez-vous ce soir, inchallah. Guddi live dina am.
Ngeen ñëw ñu def benn round up sur l'actualité, incha Allahu taala, comme niñ ko tàmmee def. Peut-être ñu invité waat Imam Ndaga, peut-être ñu invité keneen, on sait jamais. Même màggal gi itam war nañ cee def benn émission, incha Allah. Je vous donne rendez-vous ce soir. Prenez soin de vous, prenez soin de vous et surtout prenez soin de vos esprits et de vos cœurs. Yal na Yàlla sàmm leen. À tout à l'heure, incha Allah.